Seye 2 bu Kër Massar ngoog. Salaamaaleykum. Le grand champion, namm naa la. Ndeysaan. Grand champion Boy Seye 2 ngoog. Le grand champion, namm naa la.
Maa la raw baay.
Tey moral bi.
La morale est bon.
Très bon.
Plus très bon.
Trop bon même.
Double plus très bon.
Tey bés la ci biir bés yi.
Maa ngi sama gaale di nelaw.
Laa ilaaha illallaah. Tey bés la ci biir bés yi.
Lu bës rëy rëy rëyul ci man. Bës lu mu rëy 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 rëyul ci man.
Rëyul ci yow.
Moo guerre fu nekk.
Ah. Ngay bëre lundi stade bi mel nii.
Waaw, Sénégalais yi ñoo bëgg sport.
Dëgg la.
Bëgg làmb.
Waaw.
Làmb mooy suñu sport national.
Dëgg la.
Xolu Sénégalais yi la nekk quoi.
Waaw. Lan ngay wax fan si rek, fan si lan ban moom nga leen di wax?
Man awma seen fay baay.
Amoo seen fay.
Man coono bi ma leen di teg sax man neexuma.
Dëgg la.
Rek alxuraan. Kër Massar. Mooy dañ ma bëgg.
Dañ la bëgg.
Daaru Musi. Mooy dañ ma bëgg.
Dëgg la.
Aw ma habitude di sonal nit quoi, bu may sonal nit rek sama xol day jeex.
C'est vrai.
Mais maa leen di sonal quoi.
Ana Anaconda?
Anaconda suma adversaire la rek pour benn ay quelques minutes rek.
Quelques minutes.
Waaw. Nous sommes pas des ennemis.
Waaw.
Jaay nañ combat bi ba mu jar.
Dëgg la.
Tey la bis bi.
Tey la bés bi.
Wax ji jaratul muy bari quoi. Maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam.
Lan nga xam ci moom?
Xam nga nag moment bii nii moment wax si moom ay qualité am la quoi, parce que mooy le jour si combat. Parce que préparation combat amuñu woon habitude di wax si moom li nga xam ne day mel ne dañ koy tagg wala dara quoi.
Dëgg la.
Mais champion la, mbër bu def ay preuve am la, moo tax ñu war a bëre.
Dëgg la.
Voilà, mbër champion la, mbër la champion day bëre bëgg rek day bëgg a bëre ak champion quoi.
Seetaan nga ko?
Maintes fois.
Maintes fois.
Tay.
Am na lu la impressionné si moom?
Lu may jaaxal si moom.
Waaw.
Waaw, parce que bu ma amuloon lu ma jaaxal si moom kon du ma dem di entraîner ji wala may dem di ko préparer ji.
Dëgg la.
Waaw, préparé wu naa lépp nag.
Waaw. Consigne bi wax sa staff lan la, lan nga gën a liggéey si combat bi?
Waaw, li ñu gën a préparé mooy ndam rek. Ñu koy ñaan Yàlla. Ndam li ñu ko amee baax na.
Dëgg, noo ko amee baax na.
Nu ma amee ko, nu ma amee ndam li baax na. Maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam si kawam.
Yow daa am foo teg sa bët.
Waaw, man lamb rek.
Lamb rek.
Man lamb liggéey moo ma si dugal quoi. Dama bokk ci famille bu pauvre.
Waaw.
Famille bu sonn.
Waaw.
Ma xool xam ne man lamb rek laa leen mën a dimbalee, ma dugg si lamb. Loolu moo ma dugal si lamb.
Dëgg la.
Barke Serigne Bamba, pour bëgg a dimbale sumay mbokk. Samay mbokk nag ëmb na lépp.
Ndeysaan.
Nekkul samay mbokk deret kese de, samay mbokk xol. Samay mbokk dëkkandoo ak samay mbokk deret. Waaw, samay mbokk Baay Faal.
Ma bàyyi la nga concentré wu.
Ñu ngi lay bëggee, dañ lay suivre yow.
Ndeysaan.
Ndeysaan, maanaam lii dafa kawe sama njort. Man micro bu nekk dégg nañ ma ko quoi. Mais yow sa plateau mosuma raw ci àddina depuis ba nga defee retour.
Ndeysaan. Ndeysaan. Dama lay invité Boy Seye 2.
Ba nga defee retour ba léegi mosoo def émission bu ma seetaan.
Dinaa la invité Boy Seye 2.
Parce que lamb dafa laaj ay borom xam-xam. Boo déggee ñu ne lamb dafa dee.
Waaw.
Lamb ñi ci lamb ñooy rey lamb.
Ñooy rey lamb.
Waxkat yi xamul ci lamb. Waaye mais yow sa wax dal na.
Ndeysaan.
Ànd naa xam-xam.
Dinaa la invité mercredi wala jeudi.
Son love.
Xaaral ma ñëw jël sa numéro. Boy